Maa ngi koy ranger la rek.
Boobu diis na de.
Papa, yow moom gëj nga kër ga di.
Ah waaye xam nga Yàlla rek.
Naka yi tey, baa yaa ngi am jàmm? Naka moom?
Mbaa dara méttiwul.
Ana sama yumpaañ?
Na nga fa.
Ñu sa kër ga.
Ñu ngi sant rek.
Yaa ngi defar birig de moom daa mel ne mooy loolu.
Ah loolu birig yi de mi ngi nii rek.
Papa de, sama nijaay moom yónni woon.
Ci man mii?
Waaw, moom yónni woon ci yow de.
Moom anamu sax?
Waaw, dëgg yàlla, mu nga kër ga nag.
Moom dama koo gëj a gis.
Mu nga kër ga, mu ngi ci jàmm bu baax.
Mbaa dara méttiwul?
Mu ngi ci jàmm, mu ngi ci jàmm.
Man daal maa ngi ci birig yi fay.
Dëgg la, dëgg la, noonu.
Birig dërëm lan may fay.
Dëgg la, dëgg la.
Ma nekk ci rek jàppandi moo gën te taxawaalu bi di. Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Waaw papa.
Waaw.
Sama nijaay de ma yónni woon ci yow. 3 fan a ngi nii daal papa, kër ga daanaka ndoguwul. 3 fan a ngi nii ndoguwul, mu ne woon daal nga jàppale ko ci 3000 francs.
3 fan a ngi nii ndoguwule?
3 fan ci tey.
Sa nijaay xam loolu, ñun mu ñëwut ci kër gi wax ma soxla.
Moo tax Waaw, moo tax mu wax ma ko tey nag.
ma lijjanti ko. E xoolal naan sa nijaay mere naa ko trop ah.
Moo tax mu wax ma ko tey de.
Yow defe nga ne lii rafet.
Nee na daal boo yoree 3000, maanaam 600.
Waaw.
Nga aal ko.
Ma aal ko.
Waaw, ba fee guddi.
Fekk guddi.
Waaw.
Léegi xam nga 3000 yoruma ko fii.
Waaw.
Léegi dañuy an ñu jat nee rek ma jox la 3000 nga jox ko, dégg Nga?
Kon baax na yow man.
Te ngeen góorgóorlu nag bu baax.
Dëgg la kay, ñun Waaw, ñun
Góorgóorlu leen bu baax, dégg ngeen? Dégg ngeen? Nit da ngay góorgóorlu, boo nekkee ak sa nijaay ci kër gi da nga koy jàppale.